Ki nga xamante ni moom mooy Abdou Nguer ak suñu ñaari naataango journaliste nekk foofu ca Source A.
Waaw, kenn kaa ngi nii sama wet, muy Omar Ndiaye.
Le directeur de l'information.
Muy directeur de l'information bu Source A TV. Kii mooy Ndeye Fatou Coulibaly. Noonu.
Waaw.
Fatoumata Coulibaly, ñoom bàyyi nañ leen, ñoo ngi mën a ànd génnandoo. Abdou Nguer bi yëngal dëkk bi nag dañ ko téye. Ah, ñu ne diffusion de fausses nouvelles. Ñun de tey suba ba léegi nii amuñ benn xabaar buñ ni Abdou Nguer génn ko ba muy baax wala mu bon. Ñun dañoo jommi jommetti nañ de. Abdou Nguer, diffusion de fausses nouvelles, ñu de ñun dañuy laaj nouvelle boobu ban la. Ñoom ñi laaj leen ba amul benn wax wala benn révélation buñ ni Abdou Nguer moo ko génne ci laaj bi. Teewoo tey tëbataw ni xamul lu ñu koy téye, ñu inventé et diffusion de fausses nouvelles. Xanaa nouvelle danaan am na loo génne wax boo xam ni xibaar boo tasaare du dëgg dara. Sa gars yi amuñu dara, yorewuñu dara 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 dara, ñu jafandiku ci loo xam ne amul bu man lii de kéemaane na. Wax dëgg Sénégal nag man tiit naa.
Vidéo bi bataille la ñu wax ci décès wu ki nga xamante ne moom mooy l'ancien président du conseil constitutionnel.
Loolu aussi dafa neex ndax Abdou Nguer dafa am ku jël turam def ci Abdou Nguer sunu moom ba pare ni dafa waroon a am autopsie. Waaw, kooku du Abdou Nguer day jàpp nañ ko, indi nañ ko léegi. Xanaa ko waroon nañu bàyyi Abdou Nguer bu ñibbi këram. Mais même bu fekkoon ne Abdou Nguer moo ko wax, Sénégalais bu dee am nga droit ni boo sañoon ñu def autopsie ci kenn ku de, loolu du infraction bi. Loolu est-ce que nouvelle fausse nouvelle la? Kii wax loolu téye nañ ko, xamul ñu koy def ëllëg. Mais taxaw wax ni sax bu ma sañoon ñu def autopsie ci diw bi fi jógee, loolu du infraction. Loolu est-ce que division, loolu est-ce que génne bataaxal boo xam ne taxawul la wax sa bëgg-bëgg, la liberté d'expression en démocratie, wax li nga xalaat. Même ci wax la Abdou Nguer, li ko mën toppee mooy faux usage de faux, ndax dafa ñëw mbubboo turu Abdou Nguer, xëy na pour am vie yu bëri. Gars yi dañ koy def créer ay compte ci turu ku xam ne siiw na, ndax mooy le chroniqueur de l'année, moom moo jëlee trophée bi, moom Abdou Nguer. Chroniqueur yëpp dañuy Sénégal Abdou Nguer moo mën, parce que dañ koy topp ndax waxam jàngam soriwul, waaye xam-xamam ci leeral ci gis-gis yàlla moo ko may loolu. Kii xëy na mu jël turu Abdou Nguer utiliser ko ni dañoo def autopsie, même bu doon loolu la nit ñi demandé, Modou Ndiaye, Ibra Diop, Nafi Dieng, ku ne mën nga ni man de bu ma sañoon ñu def autopsie kii fi jóge. Loolu du benn nouvelle bu fausse xanaa. Loolu xanaa du xabaar la boo xam ni dañ koo sos, wala ñun liñ jàng ci droit ah dañ koo changé ba léegi lu neex waaye rek mu ne diffusion de fausse nouvelle. Man de joo metti naa, joo metti naa en tant que juriste et en tant que avocat. Man de gisuma yéen Sénégal benn xibaar bu Abdou Nguer génne buñ ni lii daf ko génne ci lu dëgg.
Mais maître, diffusion de fausse nouvelle, ce matin on a entendu Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale mu ne kat y aura plus de parrainage.
Loolu du ma ci wax parce que loolu intéressé ma, man Abdou Nguer ma intéressé ak liñ ko tagal ci taxawul. Waxe keneen ñoruma, du ma ci wax.
Mais maître, en ce moment, que risque Abdou Nguer?
Risqué wul dara, ndax deful dara.
Journaliste yi téye ko moom.
Risqué wul dara, téye bi dañ koy bàyyi par force. Xam nga doole man dëgg de, doole ko fi téye, mais dëgg mooy mujj. Moom dafa d'ailleurs tasaarewul benn xabaar, sosul dara. Sos mooy fausse nouvelle. Ñemee génne xibaar bu taxawul, bu amul. Ci moom ci émission bi génne ko benn xibaar. Même ki ni nañ def autopsie ci jël turu Abdou Nguer ci jàpp ko, génnewul, à part que moom du Abdou Nguer, amul benn nouvelle bu génne boo xam ne benn bataaxal boo xam ne du dëgg. Dafa ne dafa bu sañoon ñu def autopsie, nañ def autopsie. Est-ce que loolu fausse nouvelle la? Fàcc na du yomb na, waaye foo koy tëggee ëllëg.
Vidéo bi moom ñu ngi dégg am na naan nit ñaa ngi dee rek, nit ñaa ngi dee rek ci vidéo bi.
Waaw, nit ñaa ngi dee di, loolu du dëgg. Wala xalif général li wax président conseil Wax ay sëriñ lim leen ba pare. Loolu aussi mën na tax nit di ah man ne Sénégal nangam nangam. Waaye est-ce que da ngaa génne, est-ce que moom sëriñ yooyu deewuñu? Est-ce que Badio Camara deewul? Est-ce que dafa indi benn xabaar bu nekkul dëgg la wax? Ban la tasaare, ban xam-xam la génne, ban xibaar la joxe boo xam ni amul? Ah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Da nga jàpp ni jaay doole la.
Waaw. Ah, lu muy nuru yow li ñu lay waxal dañ laa sosal. Yow néewuñ ba léegi atte nañ ñi, ñu ngi ni kii ak kii, néewuñu leen benn xabaar bi ngeen ñu wax ci seen plateau bi du dëgg. Fu ngeen ko jëlee? Tëbu tëb ñu war leen bàyyi, dañuy ñibbi, ñoom ñett fan dañuy ñibbi, ñu téye nañ ñaar ñi nañ dem. Waaye yow Abdou Nguer dañuy téye, lu tax ñu ne fausse nouvelle ñu ne?
Est-ce que nekkul ne dafay confirmer à chaque fois militant Pastef bi nga xam ne moom la ñu wax ne Abdou Nguer war nañu ko bàyyi mu ñibbi wala Abdou Nguer dañ ko war a jàpp?
Ah, loolu xaw ma ci dara. En tout cas dégg naa ñu ay pression war na am, dégg naa ay wax ci réew mi, waaye nañ dellu suñu xel, xam ne Sénégal nag kenn moomu ko. Dafa am lu doon doxee ba léegi di démocratie, te kenn mënul jaay doole kenn ci réew mi. Bàyyi kenn moomul bàyyi keneen ci réew mi, ñaam amul ci réew mi, ñëpp a yem ci ay droit. Bokk fii taxul nga bëgg a rey wala toroxal ñu bokk fële. Ñëpp war a ànd jaar ci yoon, tegu ci loi bi. La loi est impersonnelle et générale. Ñëpp dañoo war a respecter loi, waaye kenn warul sukkandiku ci man maa yore doole ji tey danaa ko teg doomu aadama boo xam ne àndut ak man. Loolu nag dafa mën a du am, c'est-à-dire ni koo jéemit da nga échec.
Est-ce que mën nga dellu si waat ci déroulement audition bi ñaata journaliste yi?
Mais maître sànq
Du ma ci wax ndax secret de l'enquête la, mais li ma leen mën a wax mooy bàyyi nañ leen ndax dañ defu leen dara. Kenn ko Abdou Nguer deful dara, waaye Abdou nag, ah, Abdou dafa sonlaate de. Abdou ku sonlaate la.
Mais maître, sànq ñu ngi dégg ñu ne Abdou Nguer,
Abdou ni muy dóoree daa metti, fi muy laal daa metti.
sànq Abdou Nguer dafa ni ci benn suñu benn naataangoo la woo téléphone, te ko wax ne kat am na dañ ko won yenn vidéo yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moo tax ñu woo ko tey. Loolu loo ci indi comme réaction?
Loolu xaw ma ci dara parce que loolu du dëgg. Seen naataange ki ko wax waxul dëgg.
Abdou Nguer woowu ko.
Abdou Nguer oo kenn ku sosal nag sa affaire la. Loolu du enquête. Enquête ba daal dafa am, laajee ko ñaar ji seen naataango yaa ngi nii, journaliste bu jigéen a ngi nii ak journaliste bu góor, fa la yëndoog Abdou Nguer, ñu di leen laaj, di leen laaj, di leen laaj, tontu nañ moom leer nañ, gisuñ fa dara loo xam ne luy nuru infraction wala délit.